Sénégal ya fa nekk ñëpp gis.
Ñëpp Gis live bi.
ñu xoolal, ñëpp gis Oussou. Oussou mu liggéey ko dara Oussou mu yàq Bass koro.
Ah, Oussou kay.
Xoolal.
Loolu nag moo tax sama mag ñi daan wax ni kilifa du gàggantikoo ci pénc, te kilifa kenn du ko gàgganti ci pénc.
Kii lu mu def moo ëpp gàgganti.
Ah, kii kay li mu def kii kay waxuma la pénc waaye Daa wër àdduna.
kii li mu def. Kii li mu def mooy massacrer Bass en direct. Xoolal.
Kilifa kenn du ko gàgganti ci pénc.
Yow daal, Bass ba mu ñibbisee, Bass ba mu déggee yëf yi, xam naa ne jour boobu nelawul.
Ay.
Ak Sénégal yi ñu seetaan te mën na yokk xew.
Non mais xam nga loolu Ay sot loolu tamit neexul ci xol.
ñëpp kii ko. Mais yombut, moo tax ma ne gis nga ñii te imagine toi.
Te day jafe Te day jafe nit analyse ci ndax boo ci analyse ba pare dañ naan la da nga leen a bëgg a jaxase wala nangam.
Bass ñëw. Loo ci Mais ñoo tey man
Fekk na xam nga lu ci riis.
Man nëbbatuwuma.
Xam nga lu ci riis mooy doo ci analyse pour jëmmi Ousmane Sonko.
Waaw.
Parce que Ousmane yow fàlluloo ko dara. Du dara ci yow.
Dëgg la.
Da nga koy analyse pour président de la République bi nga xam ne ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Moo yilif ñëpp, ñëpp di ko sago. Ki voté pour moom, ki voté wut pour moom, ñëpp a koy sago. Tey ci boo demoon fi gën a sori ci àdduna bi, ñun la foo dëkk nga ne Sénégal.
Waaw.
Dañuy daal di gis Bassirou Diomaye ci sa jëmm ji.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Boo nee Sénégal rek, xel li muy ki ngay waxal xelam li muy daj mooy Sénégal yi nga jógee, président ba Bassirou Diomaye la tudd. Bu dee ku ko xamante dana la ko laaj. Te bu la ko laajee moom ngay présenté. Doo présenté, doo présenté Oussou.
Déedéet.
Ak lu Oussou ëpp ëpp coow, lu Oussou ëpp ëpp ay bagages.
Waaw.
Boo tudd Bassirou ngay tudd.
Mais parce que tudd loolu nag.
Te ki la koy laaj, bu la ko laajee nga ne ko Bassirou, du la laaj kuy premier ministre bi, pare na.
Ah, lu ko doy xam.
Voilà.
Oussou fu mu toj Dafa rëy.
Pour wax la ni la. Président de la République, waxtu wu nit taxawee wax ko lu toll noonu, lu toll ni ko Oussou wax, su ko waxee su ko waxul moom, du ko neex. Parce que nag dafa am loo xam ne xarit du ko def moroomam nag.
Mais dégg lu ma la wax, nee naa la man kay li ma la wax nii, kenn ku jege ci palais laa du ma weddi. Kaamil laa la wax, yow tamit xam ay nit dañu nag.
Wallaay.
Nee naa la Bass journée boobu moo tax ma ne Oussou fi ñu toll nii, Oussou est dans ses petits souliers. Loolu nag sama petit analyse bu ndaw laa joxe nii rek. Ba ma ñëw si dernier point bi. Oussou dans ses petits souliers parce que xam ñun ñii ñëpp xam Oussou ak tous les déggkat, les sachants, xam nañu Oussou ragal la. Oussou bu caméra tàqee, micro tàkk, micro ba ko jëkk a romb mun na fa wax ay bal ak ay bombe, mais bu caméra yi fayee.
Day këf micro dong.
Keroog nag micro bi fay na ñaari yoon ba gars yi ñoo changé ko.
Voilà, ba pare ba gars yi ñëw muy xoggal ko, xool boobu foogoon na ni ci xool gis nga keroog li mu tëgg keroog, parce que ñoom ñaar dañoo xamante, ça ce sont des amis qui se connaissent. Ñaar ñooñu bu ñuy reyante day am mort, day am blessé, deret fu ne rek tisir.
Duñ ma laal de.
Dégg nga, man moom wax dëgg fa Yàlla nëbbu ma làqu ne seytaane laa boo xam ne maa tey saa yi ma jullee chaque jour ma wax ko, maa ngi ñaan Yàlla ñu tasaaroo fi mu sama xol dafa sedd ndax Oussou moo ñu yëgal ne dégg nga ñoom ñaar nii la ñuy def. Léegi nag pour te dire Bass laa la wax, dama la wax li xew nii sama jàngal, sama analyse bopp.
Am na benn publication bu ma gis, nee na Bassirou Diomaye Faye dañu ak Ousmane Sonko dafa am ku leen liggéey quoi.
Yooyu gis naa yëf daf yooyu, mais xam nga li am solo moomoo nee naa la ñoom seen nii parce que liens yi ay xelu jël la ñoom ci Donc tey ji imagine toi léegi tey Bass ba mu ñëwee ñibbisi xool ba tàng, xam ne keroog ku gis Bass ni mu wàccee ci aéroport ba.
Non mais c'est clair.
Ñoom xanaa Ñoom xanaa amuñu jàngat ci président Mauritanie bi tegoon ministre de l'intérieur jox ko pouvoir bi.
ñu wàcc ci avion ba. Nu Ah yow tamit.
Nu mujjee ak moom? Senghor, Mamadou Dia.
Yow foofu daa sori.
Nuñ mujjee?
Yow foofu dafa sori. Nee naa la gis nga li xew Russie du amaat fenn, Poutine nag may du amaat fenn.
Du amaat fenn.
Du amaat fenn. Boobu exception la.
Yi ñuy wax nii
Léegi nag tey jii Modou Fall, Bass ba mu ñibbisee yooyu yi fi xew xew fi, mu ñëw wàcc wàccaal ak mer. Ku xool keroog Bass ba mu wàccee ci avion ba, oto ba ci buntu ba la koy kii ak nee naa la je te parle de quelqu'un koo xam ne contrairement ak Oussou ku bëri kersa laa lay waxal.
Waaw, ndeysaan.
Ku bëri kersa, xam nga ma la wax. Léegi mu ñëw wàcc, xam naa ne avion ba yëpp téléphone yi wiiw wiiw wiiw, ñëpp daan ko ñii ñu ëpp 90% ñi ko doon woo, boo ñëwee dàq ko, boo ñëwee dàqal, boo ñëwee kiiwal. Bass bopp baa ngi tàng jër.
Ndeysaan.
Mu wàcc oto ba ñëw ba fii mu dugg. Ba mu demee ba mer ba giif léeg la différence Bass ak Oussou. Oussou ñi ko wër ñëpp moom moom a yem. Ay paa yu am 150 ans yoo xam ne ñoo ko Oussoo yem.
Di ko ay mbarakata.
Di ay mbarakata dañ jàpp nopp doomu jàmbur yi sol ci ay mbarakata. Dégg nga su bëggee doo ñu ne ko na dagg.
Na dee.
Mais kee Bass nit ñi ñoo koy yedd na ko ndànk, calme down, doucement. Moo tax keroog ni te gis nga il a pris son temps toog ba mer bi giif wàcc, mu xam ne bu ñëwee toog fii moom kee faluñu ko, moom la ñu fal.
Surtout.
Mais nag bu defoon leneen lu loolu day jël defet.
Day jël, mais merci beaucoup. Léegi nag loolu moo tax ba seetloo Yow mu dégg olof, te nee naa la Bas mi séeréer bu dégg olof la, ku am rhétorique la mun a wax, ku am rhétorique la ne. Te wax naa tamit ne la Bas bu naree wax ay mbir ci lay forcer accent séeréer bi. Mais keroog ba muy wax, xam nga dégg accent séeréer bi nga dégg ma. Yow xoolal ma si Bas rek, nee naa la Bas Bas bu naree wax, gis nga Bas bu naree géem ci lay yokk ak accent séeréer bi.
Set wecc. moo ma gën a dégg wolof keroog.
Ah man de dama naa mi daa ba ta ta ta, waaye bu naree wax lu sérieux.
Sa xarit la de.
Xoolal, danaan cocc lay def day dégg.
Ñun de doon jaxase moom, ndax fa ngay jubóog moom duñ ko fekkee.
Du sama xarit, sama sa xarit la. Xoolal, du ca boole benn benn olof. Te nag kaay ma wax la boobu ba léegi nag, ma wax la la mu fi def yëpp depuis jeudi ba nii may waxee yow nii, usu nelawul ci laaj mooy suñu dernier point.
Xarit gi feeñaan ndax gis naa Biñ ko laalee sa yaram daa tàng jër.
Xaaral ma wax. Xaaral Waaw, kooka la moom Bas.
Bëgg du bañ yow. Bi ko Ousmane laalee guddi googu ne la woo.
Non, nelaw ma loolu yoo xam nga ci dara. Non, Bas na dama ko bëgg nag, loolu la Yàlla dogal. Man nag Moom Bas bëggu ba, mais man maa ko bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Bëgg du bañ.
Mais imagine toi, jeudi ba fi waxee yow nii, usu nelaw nelawut ndax Xaaral ma wax la, day xoole.
Day xoole. Jeudi ba tey.
Du xool, du cauchemar, xam nga tax?
Lu muy naan?
Ay kii lay naan ko moom, comme nee na du naan.
Wala ay mbarakata lay déglu.
Ay mbarakata lay déglu rek moom aussi dañu ko ñu ay mbarakata la. Donc ay xam naa ay bañ a dugub lay lekk tal sa gisoo yow aussi diggante bi naa la woon photo léegi si diggante bi nu mu peere nu su jeexee tàq ndax.
Ndax mbarakate.
Mbarakata ba pare surtout nag kaay moom li nga wax sànq, yow yaa ko analysé. Oussou xam na ne carrière am jeex na. Premier ministre bi te keroog ba muy def nii, ba mu gestoo xool salle bi, ñamu na ma ñëpp gis fa daanaka kenn.
Ginnaaw ngay xam ne dañ ko diir fetal, xoolal ginnaaw gi.
Ma ni la xoolal ni mu wéetee, xoolal na nee naa la na mu wéetee.
Toog nii.
Xoolal, wuyu ma rek, na mu wéetee, mu gis ne signature la yor, ka yor signature ñu bëri ñi mu nomee teewuñu fa.
Dañoo dof.
Ba pare ba Bas ba mu ñëwee, usu xamul ndax Bas da koy rek wala da koy firi.
Pare état.
Mu ni tekk, Bas ñëw door ko bomb lundi. Ne ko damay libéraliser justice, maay chef de l'état. Te usu daf ko noonu jox ma boo jox ma dellool ma.
Mu jox ma.
Mu ne ko maay chef de l'état Sénégal, climat politique apaisé, damay réconcilier, damay jubal, dama naan xoolal sànni ay bomb fee. Guddi googu yëpp ba tey ñu ngi saagante. Xam nga démb xaw ma kañ, waa démb xam nga usu kii Bas dem na fi fële bene.
Benn waaw.
Usu gunge ko. Boo gisee gunge bi sax, usu ngi forcé. Xam nga yow nee nga loxo yaa ngi mi ngi sànneeku. Xam nga usu nag nee naa la gamer la, mi ngi naan nii di sànneeku yooyu.
Boobu ñu la koy wan rek.
Boobu voilà, boobu pour ñu suñu consommation la. Ak neexal les moutons.
Xam naa.
Léegi nag xoolal tey régie, indil ma Ousseynou Ly, indil ma kii mii Ousseynou Ly.
Moom la ñuy wax.
Indil ma.
Mooy booy bi dëkk Medina.
Waaw, dégg naa dafa bëgg nekk maire Medina. Indil ma Ousseynou Ly li mu bind. Ah moom kii maman, xam nga li ma wax régie, indil ma Ousseynou Ly, indil ma photo Bilal Diatta ak Oussou, indil ma tam photo Bougar Diouf.
Waaw.
Ñett yooyu.
L'écrivain.
RFM matin de moom.
Mooma xoolal léegi lii, xoolal lii, Ousseynou Ly moo ko bind démb ci anniversaire u Oussou ba nga xam ne dañ kaa jasakiliser fee seen kër góor gi.
Ousmane.
Oussou boo daan anniversaire kenn daawul dégg, xam ñu solowuñu fii.
Ay dina talati loolu.
Nit ñi tallutuñ ndax nit ñi seen xoolee dagg. Xoolal démb Ousseynou Ly xaar ba xaaju guddi na Ousseynou Ly dañ ko féetale léegi ak Jomaay.
La jël.
Ousseynou Ly waa na jël. Ousseynou Ly daal di bind lii, daal di bind quelques phrases. Yaa ngi lire kii.
Fan la bind?
Fee à gauche, waaw, fi ñu bind Ousseynou Ly.
À gauche, le président Ousmane Sonko.
daa ne pros xaw notre leader Happy birthday, xaw joyeux anniversaire.
Waaw, yàlla.
Commentaire yëpp ci kaw ne à gauche, ci kaw photo Oussou bi.
Phrase bu gàtt la.
Phrase bi nga di bind, xoolal gars yi bindal nañ ko 2000 commentaires, lépp ay saaga ndey la.
Lu mu jotee?
Ñaan ko traite laak dangaa yéex a kii wak.
Pro Diomaye.
Pro Diomaye ngaak, pro les faucons du palais.
Waaw, Mais Ousmane mi pro Diomaye la.
Waa xaaral, xoolal ñu saaga ko ndey ba mu ba gis nga saaga ñu saaga Diomaye yu ko raw la ñu tifaare Ousseynou Ly. Léegi indil kii, indil ma kële.
Bilal.
Bilal régie. Bilal moom daa woote woon tey ci ngoon.